Jóge nañu tey Ndakaaru, ñëw fii ci Kaolack. Li ñu fi andi mooy ñëw manifester suñu soutien, suñu solidarité ci ki nga xam ne suñu frère la, suñu xarit la, suñu wëllëre la, muy Kilifa. Kilifa nag, Sénégal yëpp xam nañu ko ci li muy yëngatu ci wàllu aar lañ ko gënoon, lañ ko njëkk a xamee, waaye dafa bokk ci Sénégal yi nga xam ne dañoo gëm ni am réew boo ci bokkee, lépp luy yàq réew mi da nga ko war a xeex, lépp luy defar réew mi da nga cee war a dugal sa loxo. Looloo tax mu am engagement bi mu am, bokk kook ñi mu ko bokkal, muy seen mouvement Y'en a marre, nga xam ne bi ñu sosoo ba léegi ci Sénégal, ñëpp xam nañ leen ci les combats de principe, les combats pour la démocratie, les combats pour la bonne gestion et la bonne gouvernance de notre pays. Loolu lañ leen ràññee, moom lañ leen xamee. Muy koo xam ne man dama ko jàppee sama frère bopp, waaye su dul woon loolu sax, ñun suñu dynamique mooy kuñ fi jaay doole rek ci Sénégal, ku nguuru Macky Sall jaay doole rek, dañ ñu gis sa wet, parce que lay andi mbir mi mën a law mooy kenn ku ne day toog bu ñu songee ka ca des di xaar, te boobu jamono xamul ni suñu paree ci kooku ba tër ko, ci yow lañ jëm. Gis nañ ko, waxtaan nañu, alhamdulilah, donte xaw nañ koo sonal te ñëpp gis nañ ko, donte it condition mel ni mu nekk, ku ci nekk di nga xaw a sonn, waaye li ko président Malick Gakou waxee rek, Kilifa moom ku ko xam-xam ni gaynde la, am na moral bi, nitu mental la, te du koo xam ne dañ koy xoqatal ba tax ñu briser ko. Loolu moom ñëpp xam nañ ko ci. Gis nañ ko, waxtaan nañu ak moom. Li taxoon ñu jóg, ñu ngi ci sant Yàlla. Ñëw nañ fi tase feek sama frère, sama grand frère Malick Gakou, nga xam ne moom Yàlla dafa def mu ne woon ci tournée nationale déjà, doore ko fii ci Saloum. Bi ñëwee fekk ko fii, kontaan nañ ci lool, parce que ñun ñi ñëpp benn lañu. Te it solidarité boobu ñu war a am suñu biir moo war a commandé su dara amee, réflexe naturel la war a doon, ñëpp jógandoo. Te moom it saa su mel ni amee, ñëpp gis nañ dañuy day jóg. Su loolu weesoo nag, dañuy wax ni du ñëw rek dem moo ñu tax a ñëw, mais ñëw wax ni du ñu seetaan ñu sacrifier kii, duñ ko nangu, parce que dañoo ne ci réew moo xam ne dañoo am une justice boo xam ne lu Yàlla xam doy na. Buñ ko waxee nag, waxuñu tous les magistrats, waaye ñaare dossier bu amee connotation politique rek, suñu justice bi kenn dootu ko xamee. Dañuy am ay procureur yoo xam ne dañuy fabriquer sax, dañuy créer di fabriquer ay charges, ndax biñ ko téeg léegi, bañ ko njëkkee dégg ba pare, ñaari charge yu ndaw lañ ko tegoon, waaye démb woowaat nañ ko, yokk ci, yokk ci, yokk ci. Te loolu yëpp ay instructions yu ñu jot la. Ñun xam nañ ñu mbir mi di doxee. Ne tey toog fële woo leen, ne leen yokk ci lii, yokk ci lii, yokk ci lii, comme ça ñu fexe ba am fu ñu ko jaaree pour def mandat de dépôt, pour ubbi instruction, yàggal dossier bi. Te loolu yëpp nag, ndax xam nañ ni kii du sàcc, kii du ku rey nit, kii du nit ku bon, mais loolu yëpp pour def xool nooy métisalee nit, lépp ci xool nooy loree nit boo xam ne dafa ne rek d'accord ma ak yow. Loolu nag mooy nguuru Macky Sall. Ñëpp xam nañ ni caractériser nguuru Macky Sall. Te nguur nag du nguur gay mel nii wala mel ne la, waaye nguur gi day niroog ki ko incarné. Moom ci boppam moo mel noonu ci ay fayonto, dóorante, tëjaate, lor nit ñi. Ba pare moom ku ànd ak moom mu soo sàccoon al réew mi yëpp, mu jël a làq la ci gannaaw. Injustice yooyu nag la Sénégalais ne mëntuñ koo nangu. Du am fii ci biir réew mi te du am ci kaawu Kilifa. Ma teg ci tamit ni nee nañ ñu préfet bi ne fii moom nee na mooy le seul préfet ci Sénégal boo xam ne nee na tant qu'il sera à Kaolack, manifestation du fi am. Ñu ne ko préfet, wax nga lu la neex. Dafa am xeetu fonctionnaire yoo xam ne man fonctionnaire la, moom laa woon, waaye moom la fonctionnaire la dans l'âme, parce que fonctionnaire mooy servir ton pays. Mais terme petit fonctionnaire, da nga gis nit ñi suñu daan xeeb fonctionnaire yi, suñu leen di xas, dañu naan un petit fonctionnaire de rien du tout. Xeetu yii moo tax ñu doon wax petit fonctionnaire, parce que duñu xam lan moo tax ñu toog fii. Moom toogu fi pour nekk jaamu Macky Sall Wala jaamu Antoine Diome, daf fee toog pour servir conformément ak li peuple di xaar ci, parce que peuple bi moo ko fay salaire. Macky Sall fay ko salaire, peuple bi moo ko fayal njàngam ba mu toll fii. Donc moom su toogee ni lu toll ni Kaolack, tant que mi ngi fii, kenn du fi def manifestation, wax na lu ko neex. Ñu koy wax nag ni ci fan yu gàtt, bu soobee Yàlla, ñun ñëpp dinañ daje Kaolack def manifestation nationale boo xam ne avec ou sans autorisation nañ ko def ci Kaolack.